Acca Griff, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Acca, tey sa doom, sa xarit, sa lépp muy Kiné Ndiaye Rose, ñu koy maye tey, lan moo waral sa teewaay?
Ah, macha Allah, en tout cas ñu def ci kontaan bu baax a baax a baax rek. Ndax comme niñ ko xamee ak niñ koy tuddee tout le temps, muy Kiné Ndiaye, Fatou Ndiaye, bébé Binta, xam Yàlla dafa def ñu nekk ay xale yoo xam ne dañoo débuté ci réseau rek, Yàlla xiir ma ci ñoom, Yàlla tamit xiir leen ci man. Ñu def ànd bu rafet nag, macha Allah rabbi. Kon suñu Yàlla dogalee ñu dem ba fekkee Fatou Ndiaye ñu koy takk, fekk ki bébé Binta ñu koy takk, fekk Kiné tey ñu koy takk, duñ def lu dul kontaan ci quoi.
Macha Allah, wax nga ko léegi, jigéen dafa naqaree nekkal, surtout xale. Ñu gis la ñetti xale yooyu, maanaam Yàlla dafa leen a séddalee, maanaam ñoom dañoo ñëw rek bëggal la seen bopp. Te ku ne xam na ne Griff jamono ji yàqu na ba pare, jigéen dafa naqaree nekkal. Mais gis nañ ne boobee ba tey xale yi jox nañ la cër, respecté nañ la, foo leen woo ñu wuy si, loo leen conseil ñu bàyyi. Lan mooy secret bi?
Waaw, xam nga ànd ak jigéen, macha Allah, neexul dara. Ndax góor du kuy ànd ak jigéen, jaxasoo ak moom, ndax lu nekk di nga ko ci dégg. Waaye nag Yàlla dafa dogal, gis nga ay xale, su dee seen waajur da leen yar, suñ génnee ci biti, soo leen toppee di ànd ak ñoom rek, yar ba day gën a yomb ci yow. Maanaam da ngay xam ne ñii am na lu ñu bëgg, am na lenn lu ñuy xool. Waaye nag du tee yow loo nekk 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 mag, di nga xam nan ngay àndee ak ñoom. Yombul nag, ndax li ñuy wax rek, ànd bu nekk y aura des hauts et des bas. Mais macha Allah, comme tey toog nañu ba ñu ne ñoom ñett ñëpp sëy nañu, ku ci nekk am nga sa jëkkër. Alhamdulilah rek la ñuy wax daal. Alhamdulilah la ñuy wax, te ànd nañu ci ànd réseau bu rafet. Même si jot na fi xew ay histoire entre ñoom ak ñoom. Mais tout le temps soo leen rassemblé waat, da ngay gis ne que ay xale yu bëggante lañu. Donc bëggeel bu sincère la. Waaye nag dañ naan Sénégal la ñu nekk. C'est rare pour ñaari nit yu ànd, ànd bi dëgër lool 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 ba abadan te histoire du ci am. Waaye daal ñun kontaan nañ trop tey.
Macha Allah, Kiné Ndiaye Rose mi xewle, ku nekk Kiné Ndiaye Rose xamee ko ci nga xamante ne bii moom moo di Griff. Yàlla def tey ñu koy maye, mu bokk nag ci famille bu baax. Tey ban conseil nga koy jox en tant que influenceuse bi nga xamante ne bii tey, yow mi nga xamante ne bii tey xamee nañ la ko, conseil war na sa diggante moom, ban conseil nga koy jox ci sëy bi?
Waaw, macha Allah, moom dafa nekk xale. Ba pare Yàlla macha Allah may ko xel. Elle réfléchit trop bien même. Ba pare ci lépp lu mu dugg xel la ciy duggee. Ndax nekk ci réseau yi, gis ngeen nekk na ci. Waaye c'est rare ngeen dégg ko ci ay histoire yu grave yooyu. Souvent rek entre xuloo la entre moom ak ay xaritam. Mu ñëw ci ay réseau. Waaye daal sëy bi dugg na ci. Sëy naag nag ku mu bëgg lool lool lool, koo xam ne yàgg nañ ñoom ñaar. Te macha Allah, jigéen bu nekk rêve am rek mooy sëy góor gi mu bëgg. Sëy góor gi nga xam ne xam na ay jikkoom, moom mu xam jikkoom. Te ki ne moom macha Allah, ka mu nekkal ni bés bi mu nee da koy takk la ma ko njëkk envoyé lool la. Koo bëgg, ku la bëgg takk na la. Ok, donc alhamdulilah.
Kon Griff, yow kon da yëgoon nga relation bi, ndax boo nee koo bëgg ku la bëgg takk na la, kon ça veut dire que yow kon xamoon nga lépp.
Waaw, c'est rare daal sëy boo ma gis, c'est rare du ma yëg relation ba. Waaw, ndax xale yi suñu xasee am kóolute ci yow, dañuy ñëw wax la. Ba pare ki ko takk nii magam sama xarit la, ba ma demee Paris ñoo nekkoon, ñoo doon ànd tout le temps H24, fu ma dem moo ma doon yóbbu. Donc alhamdulilah, la ma cay wax daal rek mooy ñoom ñaar ñaar ñu bëggante lañ.
Dëgg la.
Nekk ay xale. Ba pare Yàlla def lañ doon rêvé mu réaliser wu rek mooy sëy am seen diggante. Te am na seen diggante.
En tant que sa doom, est-ce que daan na la confier yenn yi? Parce que tey nga nekk influenceuse, comprendre, chaque jour ñu jiñ la kenn, jiñ nañ ko fi Mario Mbaye, jiñ nañ ko fi doomu ak yow sax jiñ nañ ko fi, maanaam est-ce que loolu maanaam daan na ko confier ak yow? Parce que dafay metti quoi, nga nekk ci réseau yi ñu lay waxal loo xam ne bi amul. Kiné Ndiaye da nga ko doon xool sax bi muy waat naan ak sama bàmmeelu papa, man ak Griff seexuñu dara sax, da lay woon ne kii dafa amoon loo xamante ne bi metti na ko. Est-ce que rumeur yooyu noonu yëpp daan na la ko confier en tant que xarit?
Non, xam nga li ci doy waar rek mooy, gis nga foofu laa débuté sànq. Dama ne ay xale sooy ànd ak ñoom, risque la. Mooy ay jigéen lañu.
Dëgg la.
Te góor ak jigéen, pour sa doom, sa rakk bu jigéen, sa mag bu jigéen, wala kenn ko xam ne yéen ñaar yéen a dëkk, foo àndeek moom dañ naan diw ak diw ànd nañu.
Dëgg la.
Te man ak moom dañoo jegante woon ba mu ëpp. Maanaam tout le temps on était ensemble. Parfois day guddi lool, genre mu war a ñëw Ouest Foire, nga gunge ko mu ñibbi. Yooyu di nit ñi di gis. Te entre ñaari nit yoo xam ne ni sëy mun na am seen diggante. La ci islam di wax rek, kooku waroo jaxasoo ak moom yenn jaxasoo yi, am na nu ko islam waxee. Donc la ma la ci mën a wax daal rek mooy C'était risqué ànd ak moom. Waaye tamit soo demee ba ci biir, da ngay ko comprendre ne la nit koo xam ne la ku neex a àndal la. Waaw, ndax xale la rek. Ak lu jikkoom nu mu mën a mel, yow da nga koy accepter. Ànd ci ak moom. Donc daal noonu la ñu àndee. Waaye nag métti woon na lool ah.
Métti woon na lool.
Métti woon na lool.
Acca, sama dernière question nag, mu nekk question bu intéressant ci man. Parce que on a vu que ne xale yi bu ñuy sëy, ca relation ba la ñuy xamee kii kan lay génnal. Ñoom ñëpp, ku ci mel ni bébé Binta, xamoon nañu mi ngi kële, Bass Thioung xamoon nañu mi ngi kële, mais Kiné Ndiaye moo ci nekk relation te relation bi mësta fuité. Ñu bëggoon xam loolu stratégie la wala lan la. Man loolu moom man franchement jaaxal na ma man. Loolu moom yéem na ma kii.
Ah waaw, mais xam nga xale yi ak ku mën a nekk. Est-ce que tu sais que ne bébé Binta ak Fallou yàgg na yàgg boo xam ne am na ñoo xam ne jour takk bi la ñu xamee ne ñu ngi doog ñoo ngi doon am relation.
Effectivement.
Même lu coow lu bëri, ñu bëri jour takk bi la ñu xam ne ñoom ñekk ñoo ngi doon am relation. Même bu dee man junj naa leen ci ay événement yu bëri na, inauguration Aïssa Rasoul, junj naa fa nit ñi.
Dëgg la, effectivement.
Bébé Binta jóg daw dem yoonam. Waaye nit ñi duñu xaar loolu.
Dëgg la, effectivement.
Kiné tamit aussi dans sa relation moom xool na nu mu ko mën a xoolee ba mun ko téye. Aussi tamit li ko gën a nëbbu tamit mooy ki ko takk nii nekkul ci réseau yi.
Dëgg la.
Même bu dee mu ngi ci réseau yi, mais il n'est pas présent. Nekkul nit kuy, nekkul influenceur, nekkul nit kuy nekk ci ay vidéo. Donc pour ñu xam ko du nekk lu yomb. Donc daal xale yi, mën naa wax benn affaire, mën nañu nekk ci relation 8 ans ba xëy jour bi ñuy am jëkkër ngay doog a xam kan la ñuy génnal. Choix la nag. Am na ñuy génn di wax kii laay génn. Am na ñuy génn di ko nëbb. Am na ñoo xam ne nag dañuy préférer toog nga leen di jiiñ Ablaye Diop, Omar Ndiaye, Pathé Samb, ñu toog di encaisser rek. Waaye takk baa ngi nii ñëw na.
Macha Allah.
Mouhamed la.
Lan mooy ban conseil nga leen di jox? Oui, sama di oui sama ki leeral la ñu doon ñaari xale di sëy, ban conseil nga leen di jox? Sama dernière question.
Waaye xam naa ne du yomb, ah, du yomb, ndax moom waxam ji yëpp li muy filmé lépp xelam
mi ngi ci question ba.
Alhamdulilah daal, Yàlla sëy barkeel te ñoom ñaar macha Allah ay xale lañ rek. Ah, ay xale lañ.
Macha Allah.
Ñi nga xam ne nag dañoo yore xalaat yu mel ni comme xalaatu saay moom, Yàlla ma Yàlla musal ci ñoom.
Naan gi dañ ko trahir.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Merci.
Bokk jullit yi, Imaam Jabel Koyaté moo leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Imaam nee na ñoo ngi leen nuyu mbooloo bi yëpp, di leen ziar, di leen baalu xaq, di leen ndokkeel. Nee na suñu Borom subhanahu wa taala dafa dogal nii, nee na ñaari sëy moo am ci biir jumaa bi nekk nii ginnaaw bi ñu julee tàkkusaan ba noppi. Yal na Yàlla barke ñaari sëy yi fi am yëpp. Imaam nee ñoo ngi jiital suñuy kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci jotaay bi. Ne dinañ si ñëw léegi, waaye dañuy jiital mariage bi nga xam ne moo njëkk. Ni nga xam ne nag noonu lañ koy organiser, dañuy def li nga xam ne moom mooy farata bi. Buñ demee kër ga, ñuy yaatal li nga xam ne mooy waxtaan yi. Waxtu yàggu, waxtu bi moo xat, te ku si nekk rek bu fekkee dañ laa jox kàddu ci mbooloo mi, li nga xam ne moo ñu tax a daje fii si jumaa ji, ne leneen mun na see juddu, te fii ñu ñëpp xam nañu fii néegu suñu Borom subhanahu wa taala la. Imaam nag léegi dañuy jiital mariage yu Biri Biri Jowaara ak Majati Badiane. Ne ñoom nag maamu gi nga xam ne moom la ñu may bu jigéen ji di góor gi yaafa, nee na si nekk bokk ci magu jumaa ji tamit, nekk tamit ci jumaa yi di.